Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj, rus na maa xam nit ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Wax nañ leen ko léegi, Papa Alé Niang jël na ay dogal daal dakkal li nga xam ni Racine Talla ko fi bàyyi woon. Muy loolu daal jàpp na ni kër gi yenu na ko te attanu ko. Tax na ñi nga xam ne ñooy syndicalistes yi tey jii, syndicat yi dinañu daal jëmmarloo ak ñoom ci ab jàkkaarloo ku ñu woote tey jii ak sénégalais yi. Ñu dellusiwaat.
Maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk ak turam ak santam. Maa ngi ñëw di leen woo en tant que coordonnateur du collège des délégués de la RTS. Maa ngi woo agent RTS yëpp ñu mobiliser wu demain incha Allah, mardi. Demain mardi incha Allah, mobilisation exceptionnelle pour faire face aux mesures arbitraires yi nga xam ne le directeur général Pape Alé Niang mi koy jël ci RTS. Yéen contractuels yi, yéen ñi nga xam ne yéenay décisionnaires yi, yéen ñi nga xam ne yéenay prestataires yi, bu kenn des, na ñëpp génn si. On va lui barrer la route incha Allah ce mardi 2 juillet, ndax mënuñu toog di continuer mu ne day wàññi salaire yi. Déjà wax na direction bi nga xam ne mooy ressources humaines mu changé li nga xam ne mooy bulletin de salaire yi. Mënuñu toog 100 000 francs yi nga xam ne mooy avance tabaski mu dagg ko. Mënuñu toog muy couper ay lignes téléphoniques. Mënuñu toog mu jël ay contractuels yu def 2 ans waroon leen recruter ñëpp mu dàq leen, ay techniciens, ay caméramans, ay journalistes, ay agents administratifs, ñëpp mu dàq leen en moins de 2 mois. Mënuñu toog mu jël ay prestataires yoo xam ne 300 000 lañ doon fay, yóbbu leen ay 100 000 francs. Mënuñu continuer di toog Pape Alé Niang di continuer di yàq kër gi. Kër gi suñu kër la ñun agent RTS. Nañu mobiliser wu, on va lui faire face, on va lui montrer qu'on n'est pas d'accord avec ces mesures impopulaires. Mosu leen gis ci benn réew boo xam ne nit day fayu salaire 2 mois, 3 mois de suite, après un DG vient pour remettre en cause ses bulletins de salaire, naan yóbbu leen ko ministère des Finances, ñu changer salaire yi, on va les faire reculer. Pendant ce temps yow DG bi yaa ngi am 5 millions yoo xam ne bañ la waxee 5 millions la ngay fayu, da nga waroon njëkk xalaat ne dama war a wàññi sama 5 millions ba pare doog a tourné ci agent yi ne leen wàññi leen seen salaire, ndax affaire bi affaire de bonne gouvernance la. Mais doo bokk sa 5 millions dugal ko sa poche, borom 200 000 yi, 300 000 nga ne leen yéen damay wàññi seen ay salaire. Nous ne serons jamais d'accord avec ça. Maa ngi leen di woo ci mobilisation bi mardi incha Allah, très tôt, toute la journée. Bu dee ci régions yi, les gens se mobilisent avec des brassards rouges wala presse locale incha Allah. Incha Allah Yàlla dinañu may ndam, ndax li ñuy wax yépp ci dëgg lañ ko teg te ci leer lañ, lu leer lañ ko teg. Jërë ngeen jëf.
Mi ngi noonu bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo war a jàkkaarloog Sénégalais yi tey, Sir Dianka Mama Moussa Niang. Waaw, mu ngi noonu Mama Moussa Niang, defe naa xàmme nañ ko xar kanamam ca RTS. Sir Dianka, jërëjëf. Xam naa turandoo soxna Asu Dianka la, way juru Baye Niass. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom ci commentaire yi. Assane, dégg nga li syndicaliste yi wax tey jii daal, fas yéene nañoo jàkkaarloog réew mi, jëmmarloog Pape Alé Niang nag, ndax dafay rek yàq kër gi.
Waa, am na solo. Pape Alé Niang bu fekkee dafa ñëw ci ak kër fekk fa ay jafe-jafe, mu war a ñëw taxawu leen, génn leen ci jafe-jafe yooyu yi, lam war a def léegi mooy mu sax ci ay woote, di woote, di leen dajale, di waxtaan ak ñoom, di xool régions yi, di leen woo, di waxtaan ak ñoom, ñi jiite régions yi wala boog ñi jiite rajo yi ci régions yépp, mu woo leen Directeur bi jiite fi mu woo leen di toog di waxtaan ak ñoom ba xam dëgg-dëgg lan mooy problème bi. Continuer waxtaan ak ñoom daal, ndax lu mel ni dafa laaj waxtaan bu baax a baax a baax a baax. Ndax boo dee xool, nee na ñi nga xamante ni yokkaloon nañ leen seen salaire, dafa ñëw mu xam ne nii ñu ko yokkee du yoon, mu dindiwaat ko. Te moom mi ngi fi mu ne nii mi ngi si 5 millions.
Loolu la ñu waa ji wax.
Waaw, Pape Alé Niang 5 millions, maam directeur RTS 5 millions lay fayeeku.
Loolu la waa ji wax.
Waaw, 5 millions lay fayeeku.
Waaw, loolu la waa moo tax ma ni loolu la waa ji wax. Loolu la waa ji wax.
Waajan.
Yow looy wax?
Dama ne directeur RTS nee nañu 5 millions la
Waaw, moo tax ma ne man mooy li waa ji ma dégg ci waa ji.
Yow waa ji ngay déglu fi nii nii wala man? Diglu ma, boo nee waa ji day mel ne man waxe waa ji laay nettali, danga may bàyyi kay ma wane sama ndaanaan.
Pourtant yow laay dimbali de.
Non.
Xam nga tey fi mu damay bañ rek, même bu amee bu amul, dama bëgg ñu sukk. Xam nga yaa koy faral di wax nga ni ñun li tax daanu di ñu jafe mooy dañ ñaan journal bi lii la wax. Xam nga tey boo waxee loolu ma ni mooy li waa ji wax. Dama laa dimbali.
Mais gars yi xam nañ ni li ma wax nii waajee ko wax.
Waaw, kon ñëwal, kon mooy li nga wax. Kon 5 million ñi nga wax ni Pape Alé Niang mi ngi koy fay ko.
Ma ne bu fekkee ne am na ñuy fayeeku 300 000, 500 000, moom muy fayeeku 5 millions.
Waaw.
Nee nañ mu ñëw laal yee. Ni du yoon, bosam mu ba ko noonu.
Mu ba ko noonu.
Léegi bosam xañ na ñoom dañoo bëgg mu def ko trois cinq cent wala quatre.
Ñu wàññi ko.
Waaw, dugal ko ci kër gi. Xañ na loolu lañ bëgg, mais jàpp nañ ñoom buñ ñëwee yi nga xamante ni mooy technicien yeeg nangam nangam mu laal ko te laalul bosam, loolu day nuru leneen. Mais tàgge yi dafa seer.
Tàgge?
RTS.
Ñaata?
Tàgge yi maanaam boo tuddee nit ki tudd bu ndaw rek 250, 250, maanaam kenn nit ki rek parce que mën naa yóbbu 2000 kenn nit ki.
D'accord.
Ndax sëriñ si seen tur yi dañoo gudd. Tàgge da ngay dem saa yi ñu calculé
Waa léegi xaaral, léegi dama la bëggoon may rek nga dugg ci tàgge bi wane ni seer na, léegi message bi jàll na.
RTS.
Léegi dellu si waatal.
Na damaa bëgg a xam ne am nañ xaalis, tàgge yi dafay dugg si rajo bi.
Waaw.
Nañ ko sóor nañ Pa Alé Niang na ko
Yow yow da ngay xëy di kon compter tàgge jàmbur yi.
Dama fay yóbbu tàgge, dama fay yóbbu tàgge.
Ñaata la tàgge bi lépp global yow?
Tàgge bi yaakaar naa ne maa ngi fayoon 16 000, xaw ma 12 000.
16 000. Te ñoom ñaata tàgge la ñuy xëy di am?
Non, dañuy sonn, da ngay gis ñuy xëy di tàgge di tàgge ba kii daal di noppalu.
Noppalu.
Daal di tàmbaliwaat, waaw. Tàggewaat ba fajar ñu ne bët set na, yeneen tàgge ni ñu koy bàyyi ba midi. Waaw, dañ ko mën a tàgge.
Te 16 000 fay nga ko.
Waaw, te tàgge yi day bëri ba.
Waaw, d'accord.
Maanaam fajar gi dinañ si tàggee ñaari yoon. Ñaari yoon yi buñ ko tàggee mu xaaj, ñu bàyyi midi ñu tàggewaat.
Waa léegi d'accord.
Yeneen tàgge yi ñuy.
Waa léegi taxawal léegi.
Dañoo am xaalis de, RTS.
Waa diglul, waa léegi message boobu jàll na léegi. Tàggee dafa seer jàll na léegi, ñëwaatal.
Waaw.
Waaw.
Léegi kon Pape Alé maa ngi koy ñaan.
Waaw.
Na dajale njaboot gi te xam ne lu mat 1000 nit, 1000 personnes ñuy liggéey ñoo xamante yaay seen kilifa. 1000 personnes yooyu dañoo naqaree gérer. Bala ngeen a xam donc seeni tur problème la.
Dëgg la, mënoo leen a xam.
Mënoo leen a xam 1000 personnes. Kon 1000 personnes yi ngir Yàlla Pape ni mu leen dajale loon pour bégal leen, misigal leen. Yaakaar naa ñaari yoon wala benn.
Soirée bi ñoom la ko may.
Waaw.
Waaw.
Dajale na employé yi, tëggal leen soirée ak Wally Seck pour ñu bég. Léegi nag li gën lool yi mooy mu dajale leen di waxtaan ak ñoom. Jox leen temps de parole. Kenn ku nekk mu ni kan mooy wax sa kàddu, ñu ne ñii ñooy wax, ñu wax ba pare mu diglu leen, mu ne leen waaw, est-ce que lii bi ñu leen koy defal jaadu woon na? Lii si de ñaata mois lañ leen ko defal? Ki leen ko doon defal baa xam ngeen ni xamoon na ne day dafiy jógee. Expliqué leen ñu xam, waxtaan ak ñoom. Ñii bu waxtaan ak ñoom la yaakaar naa li mu bëgg dana ko am. Te boobaa ñoom ñoo siy gagné, Sénégal si gagné, RTS si gagné, moom Pape Alé moo siy gagné.
D'accord.
Ndax man daal wax dëgg Yàlla bëgg naa mu am ndam plus li fa ñu fa daan jaar am, ndax ñun ñëpp ko war a jàppale, ndax Pape Alé Niang day Pape Alé Niang national. Kon nag ñëpp jàppale mu jëm kanam.
Bala maa dem ci Alaaji, yow nga yóbbaale laajub salama mi, nee na waa ji doon wax syndicat bi, ki jiite syndicat bi. Nee na fan la nekkoon bi ñuy frigo ay moroomam, bi ko Racine, bi Racine di frigo ay moroomam.
Bi Racine di frigo da doon tënk xibaar yi, moom da doon joxe ay xibaar boobu, moom mu ngi doon joxe ay xibaar, mais booba.
Waaw, fan lañ nekkoon la?
Racine par kenn lay rocc.
Par kenn.
Waaw.
Mais mujj nañ nekk mbooloo.
Waaw, kii nag yar bi daa ñëw dal ñu bari. Syndicat bi jóg. Bu fekkoon Pape day rocci par kenn ndànk di teg. Moo tax booloo am solo.
Ok.
Buñ booloo rek kenn du mën ci ñoom dara, mais buñ xaajaloo rek pour ñu faagaagal leen day yomb.
D'accord. Ndiogu, noo jàngatee ak noo déggee syndicat bi nga xam ni daal bind nañu lettre, ñu ngi ci média yi, dégg naa démb RFM yi def nañ ci benn làcc wu yaatoo yaatu ba ñoom it wax nañ foofu. Fas yéene xeex ak Pape mi nga xam ni 2 wala 3 weer la fi amagum di doxal.
Waaw, xam nga mbirum RTS yor ko ak yorum réew ñoo yem. RTS it bul fàtte ni doxalinub système la. Système la boo xamante ni bi moo fa nekkoon.
Kii doon génn di wax, mën nga ko jàppee ab Abdou Mbow rek.
Ah.
Moo xamante ni moom it dafa Waaw, Abdou Mbow ca assemblée rek mën nga ko tuddee loolu.
Abdou Mbow assemblée.
Pape bu yeboo mu xam ni ki fa jóge
Racine.
Génnewut loolu, mënu du génnegum loxoom ci kii bi parce que Dafa RTS da koo xaajoon, da ko diviser woon.
Kër gi.
Ki ko kii maanaam jafe-jafe yi mu fa bàyyi woon. Maanaam dafa am ñu ñu privilégié woon, am ñeneen ñoo xamante ni mooy li question bi kooku laaj sànq.
Waaw.
Ñenn ñi ñu écarté leen ci yëf yi.
Waaw. Fan la
Gis nga rek am na ñoo xam syndicat yi dafa jëloon yenn syndicat yi taf leen ci boppam, ñooñu nag ñoñam lañ. Ñooñu nag nuñ mën a def ngir déstabiliser, mu dee leen tuddee rek opposition, nuñ mën a def ngir barrer la route Pape Alé, ñooñu danañ ko def. Mais nag waa RTS ci boppam, beneen angle bi nga xamante ni bii tey am na yeneen syndicalistes yoo xamante ni bii ña nga fa, ñoo xamante ni bii Racine da leen a beddi woon. Ñooñu nag dafa jot tey ñu dëggal seen bopp, jàppale Pape Alé ci liggéey bi. Waaw, parce que bu ñu ko jàppale wut ci liggéey bi, ñee danañ ko jéem a tegal ay ndëgg sërëx. Parce que kii fi mu toll nii maanaam moyen de pression la, dañ lay napp, tiital la, xoqatal la, wax la ni mën nañoo def lii, baare yëf yi pour wane ni kër gi loolu wut. Les autres nag ñoom ñoo war a mate. Parce que ñoom ñooñu am na ñii jóg tey. Li taxoon ñële buñ jógee doo ko yëg. RTS daan nañ jóg ci jamonoy Racine Talla.
Waaw.
Mais Racine day jël ñenn ñi rek nekk ak ñoom.
Xëpp leen ci ñoom.
Comprendre, ñooñu ñoo doon doxal yëf yi, di def yëf yi, comprendre nga. Donc ñooñu tey seen mbir dafa jeex. Bu ñu gisee changement di am, lii muy wax nii sax mooy li mu mën a tudd, mais am na yeneen yoo xamante ni bii naqari na leen. Peut-être yoo xamante ni bii du ko mën a wax. Mais dafay am yeneen yoo xamante ni bii mooy laxasu gi. Léegi nag day jël ñi gën a néew doole, mbubboo leen. Xam nga moom bi mu demee bay wax directeur bi li muy am, moom waroon naa wax lan lay am.
Moom.
Moom mi doon wax.
Ba nga tuddee salaire u jàmbur.
Moom dafa war a wax li muy am. Lu tax waxut bosam?
Tuddee salaire directeur Tudd salaire.
Mi ngi tudd nee na koy kii lii, kii lii, kii lii. Moom bu ñu xoolee moom li muy am, ndax méngoo na dëgg-dëgg li mu waroon am, parce que est-ce que nekk bokkutoon ci ñoo xam ne dañ ko ràccaloon ay mbir. Te moom mi war nañoo, comme que Pape Alé moom publier na kii salaire Pape Alé ne nangam, moom mi war nañoo wax ne nangam lay gañe.
Non, Pape Pape bu
Salaire.
Non, Pape du Pape Alé moo koy def quoi. Du Pape Alé moo koy def, mais kii ay nawleem ñoom ñoo koy def ñu tollool.
Ah, kay ñeneen.
Wala ñu publier salaire yëpp.
Ñoom ñooy ñëw daat ne waa ji.
Détail loolu.
Non, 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 mooy ñëw ne waa ji doon wax di wax salaire kii. Non, c'est que boo mënee boobu yenn xeex yi da nga koy kii, ñenn ñi ci suuf ñoo koy liggéey, ñeneen ñooy gën kii defante, parce que RTS il faut loolu am fa de. Bu fa amul kaay wax la de.
Salaire.
Maanaam c'est que soo amul, soo deful loolu, parce que dañuy lool de, dañuy continuer di la xeex, dañuy continuer di la xeex.
Salaire.
Waaw, parce que dañuy bëgg kii waa ji bu ñu xoolee ay mbiram dinañ ne ah, ndekete kon sa waay ngay gañe lii.
Salaire directeur bi Ah.
Te loolu Kii la.
Ngay naan 5 millions. 5 millions.
Waaw, ma noppi di wër naan lu tax laalut lii, lu tax laalut lii, moom bosam lu tax tudd ko moom it.
Dëgg dëgg.
Xam nga yooyu yëpp ay mbir la.
Parce que salaire u jàmbur sax kenn ko tudd ci ay.
Donc RTS moom ma wax la ni moom sooy bu kii la boo
Mais am na ñu naan nag 5 millions c'est trop. Am na ñu ma gis ci commentaire yi ñu ne 5 millions nag.
Non, mais
Xëy na Pape dana ko laal. Pape dana ko laal.
Loolu kii ma ko la.
Ma ne xam naa Pape dana ko laal.
Non, mais directeur kii fii boo demee fii port ay ñaata la ñuy gagné, boo demee ay ARTP Non, ñoo ëppale ministre yi sax.
Dañoo bëgg Pape laal bosam. Ministre yi àgg nañ cinq. Ah, kon kay directeur neex Macha Allah.
Ñoo ëppale ministre yi ay salaire, waaw. Ay salaire yu gars yi, ay salaire yu kii lañ am de.
Ok.
Waaw, xam nga Thierno Alassane Sall mi mës nañ ko fi def salaire ARTP mu wàññi ko.
Ah, Thierno mi?
Mu ne lii du ko lool. Waaw, Thierno moom laa wax ne la Thierno am na.
Am na ay valeur quoi.
Am na ay valeur, oui, wax dëgg fa Yàlla nit ku am ay valeur. C'est que problème am mooy leen nag, mais wax dëgg fa Yàlla nit ku am ay valeur.
Pape xam naa dina dikk si basam dencal ma ko.
Waaw. Ah.
Ma ne Pape xam naa dina wàññi basam, dina si dikk.
Dana wàññi.
Naa ko seeti.
Dégg nga mu ni dina wàññi pour dencal ma ko.
En tout cas daal pour te dire que ni sooy bu affaire yi moom lool la fi mu toll nii moom syndicat bi moom ku yebu séntu ni dinañ jéeg pour jéem a loolu parce que dañoo amoon ay
Waaw.
Non, du yomb moom.
avantage ci kii bële.
Mais daal li ngay sàkk mooy am beneen front bu jóg pour jàppale Pape.
Waaw, xam nga amoon na ñeneen ñoo xamante ni bii dañ doon bëkkanteeg Racine.
Waaw.
Front boobu nag il faut ñu dëggal seen bopp ñoom it. Parce que fi mu toll nii Pape mi ngi soog a ñëw.
Comprendre nga, ñee dañ koy jéem a wan pression, jéem a wane ni mën nañoo téye liggéey bi du dem.
Maanaam néewal ko doole.
Léegi nag il faut am les autres ñoo xamante ni bii ñoom ñooy taxaw ñoom it.
Téye liggéey. Pape am na expérience, Alaaji, ci média bi de.
Résister. Ah.
Mais Pape am na expérience ci média bi.
Non, am na ci expérience, waaw, mais xam nga expérience su kii ak expérience syndicaliste yi, ay kii lañ de, ay kacapan lañ syndicaliste yi. Ñoo dañoo doy waar de.
Top de nga bëgg a taxawal benn fii nee na.
Dañoo doy waar de, ay politiciens kii lañ.
Ah oui.
Waaw, léegi yow it il faut nga am
Mais ci doxeenu média bi, ci doxeenu kër gi, nuñ mën a gàllankooree kër gi?
Mën nañoo gàllankoor bu bari. Ah, gisoo ko, ñu ngi nii naan plus de 1000 personnes, Yàlla na échec, waaye yooyu woote na ko. Comprendre nga, pour jéem a
Déggoo yow ñu doon jàppale
pour jéem a bloquer.
1000 personnes.
Mais dégg nga, moom li mu wax sax dafa leer, mu ne baare ko kii pour décision, maanaam dafa bëgg a bloquer yëf yi, loolu la wax.
Mais 1000 personnes duñ ko wuy ji.
Non, du ko am. 1000 personnes duñ ko wuyu.
Waaye RTS ñu nekk ci réseau yi.
Waaw, mais il faut mu gësam. Il faut mu gësam xool.
Ñu nekk ci région yi bu naree paas ñëw te bàyyi fa seen liggéey ba.
Il faut mu gësam. Léegi nag bu gësamee nag, bu échecgee bu njëkk bi, woote bu njëkk bi moom lu mu ci amul, deuxième woote bi moom day gën a tuuti, waaye woote bu njëkk bi lay miser fi mu toll nii. Comme que miser na tey, ñu xool ndax dana réussir wala du réussir.
Na ko Pape woo rek.
Tey jii la de.
Waxal Pape mu woo ko rek.
Waaw, non, mbir yi du ay woo négocier.
Waaw, na ko woo seere ko.
Mu seere ko.
Parce que moom kaas na appel téléphonique yi ne te moom li ñu wax fi mooy retraité yi lañ wax.
Waaw.
Mais moom dugal na ci, nee na kii wu kii ci nekk ci kii pareen saay nag kaay ma wax la. Am na téléphone yoo xamante bi dañ koy jox rédaction yi tamit ñu nekk ci di caaxaana. Waaw, am na ay lignes yoo xamante ne bi duñ ci liggéey liñ ci war a liggéey, waaye dañ ciy ngoro.
Ngoro.
Booy alors ci loolu ne naka affaire yi kërëb kërëb ak yooyu ngoro dongul.
Yenn chauffeur yi dañuy ngoro ci ligne téléphonique yi.
Di ngoro ci kii yeeg affaire yooyu yëpp mi ngi ci. Donc il faut càmbaraat yëf yi, waaw.
Waaw, des fois nga dugal ligne mu gaaw a jeex lool.
Waaw. Mamadou mi saa yi ma ko rombee mi ngi vocal.
Waaw, te léeg-léeg Te lim may woo WhatsApp ëpp appel normal.
Léeg-léeg mu def appel vidéo. Dégg nga.
Mamadou WhatsApp lay woote.
Ah, WhatsApp.
Te dugalal nañ ko ligne.
Waaw, te Mamadou woote du ma woo.
Yow du la ko.
Day ñëw dox ba fëgg la.
Xanaa déet kay.
Waaw.
Te dugalal nga ko.
Waaw.
Keroog tere woon naa ko de, nee naa ko del woote.
Du woote.
Alaa est-ce que nga ñëw dugal lii fi?
Ci lay ngoro.
Ngoro. Kon nañ ko dakkal, dagg ko. Dagg ko muy WhatsApp.